Ceeb bi dañ ko defar pour dimbali nit ñi daal. Xam nga feebar léegi dafa bari ci ceeb bu sew bi ñuy jënd, ceeb bi ñuy indi Sénégal ñu koy jaay fii. Loolu tax ñu ne dañuy jënd ceeb bi, liggéey ceeb bi ba pare ñu def ko nu mu waree. Léegi buñ ko góobee ba pare, dañ koy indi ñëw sebet ko ba mu set. Dañ koy raxas, raxas ko ba mu set, tay ko, dugal ko ci biir ndox bu tànga. Dañ koy dugal ci biir cin li, ñu tàngal ko ba mu tànga, ñu seppi ko, denc ko ci biir ci néeg ba ëllëg. Bu ëllëgee ñu génnee ko encore ci biir ndox bi, ñu sebet ko ba mu set, tay ko, suusal ko ba mu suus, ñu dem weer ko. Biñ ko weeree ba pare ba 5 heures, ñu weeri ko, dem dugal ko ci biir néeg fu keer. Ci keer bi, biñ ko dugalee ci biir keer bi, après ñu génnee ko ëllëg si, ñu dem wol ko, wol ko ba pare, tànn kii yu ñuul yi. Xam nga ceeb bi bu ñorulee, boo ko suusalee rek day ñuul kuk, day am ay pepp yu ñuul yi ci biir. Yooyu la ñuy tànn ba mu set, ñu fomp ko, fomp ko ba mu set, ñu dugal ko ci kii yi, ñoo paqueté ko.
Waaw, léegi liggéey bi ndax méttiwul?
Liggéey bi méttiwul noonu de, xanaa sebet bi rek la métti, parce que amuñu ay gants yoo xamante ne da nga koy sol pour nga sebet, parce que day jamaate. Pepp maalo day jamaate.
Mais est-ce que am na ñu leen di jàppale ci liggéey bi?
Amoon na ki ñu jàppale ci liggéey bi, moom mooy jëndal bagage boobu, jënd nañu ay panier, jënd cin, jënd inde ak ay cumoir ak ay kii, ay palaat, pour comme ça bu ñu paree rek ñu tànn ko.
Waaw, léegi commercialisation bi mooy njaay bi, est-ce que méttiwul?
Ah?
Njaay bi mbaa méttiwul?
Njaay bi, ah, ren la tane de, parce que daaw liggéeyoon nañ ko daaw ba pare, demul fenn, nit ñi xamuñu ko. Waaye ren gi, ah, yaatu na de, yaatal nañ ko, parce que ñu bari ñu ko jëndoon daaw, ñoom ñoo dellu si di koy jëndaat encore, waaw.
Waaw, da nga wax ne feebar yi bëri na. Est-ce que ceeb bi ku ko lekk moom it du am danger ci wérgu yaram nit ki?
Déedéet, bii day tax sa yaram baax, parce que am na vitamine, vitamine bi génnul. Boo gisee ñu suusal ko pour vitamine bi nekk ci biir, loolu tax ñu suusal ko. Fi mu nekk ni boo ko teppee, doo ko sebet de, da nga koy sóor noonu, parce que fompal nañ ko ba mu set, waaw.
Waaw, léegi ban différence la am ak ceeb bi ñuy jaay ci boutique yi?
Ceeb bi ñu am si bitig am, ceeb bi ñu am ñuy jaay si bitig bi, ceeb bi dafa xasaw. Boo koy tànn wala dafa am salte. Yii moom amul benn salte, parce que amul benn salte. Dañ koy lal ci kii toile, ñu bàcc, ñu bojj ko. Suñ ko bojjee ba pare, door ko indi si biir dëkk bi. Loolu tax amul benn salte.
Waaw, président de la République dafa am programme bi nga xamante ne moom mooy fexe ba 2017 kenn du jënd ceeb ci Sénégal, kenn du jënd ceeb andi ko ci Sénégal, xanaa Sénégal yi béy ceeb, lekk ko, jaay ko. Est-ce que yéen ci loolu ngeen nekk, moo tax ngeen defar li?
Waaw, loolu la ñu bëgg mu am fii. Loolu tax ñuy liggéey ni pour ñu mën a xam, pour ñu mën a lekk ceeb bu ñu liggéey. Loolu tax ñu koy liggéey, ñu jënd si, jaay si,
pour ku nekk na ko xam, ku nekk na xam ne ceeb bi moo gën a am important.
Lan ngay wax sa morom jigéen Sénégal?
Ah, li ma leen di wax, ñu jàpp ñu liggéey bi ceeb. Loolu la ñu bëgg pour ñu am, ñu liggéey bi ceeb, ku nekk xam ne ceeb bi moo gën a am vitamine ci ñun. Waaye ñu bàyyi ceeb boo xamante mu ngi jógee bitim réew. Ceeb bu jógee bitim réew baaxul. Ceeb boobu dañ koy stocké, mu nekk foofu ay at at at. Yooyu la ñuy indi di ñëw jaay fii. Boo lekkee tuuti rek sa biir bi fees. Tuuti rek, boo lekkee 2 heures, boo lekkee midi bu 2 heures rek xiif nga. Waaye bii moom boo ko lekkee day nekk ba ëllëg sax doo xiif.
Jërëjëf.
Waaw.